Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi am mbégte bu yaatu dikk ak yéen ci seen émission Faram Facce. Ni ñu koy defee nag àllarba bu jot, ñu ànd ci yéen ak yéen ci émission boo xam ne li ko sabab mooy waxtaanee tolluwaay réew mi, Faram Facce ko. Loolu mooy li yëkkati émission bi nga xam ni àllarba la ñu koy def, mu nekk en direct, Télévision Futurs Médias di ci ànd ak yéen. Mu nekk nag émission boo xam ni daanaka dañuy yéene bi ñu ci am muy ñun mooy fexe ba buñ ci génnee lu bari loo xam ni umpoon na ñuy seetaan ci actualité bi, ñu mën ci gindiku. Loolu mooy li sabab émission bi ñu leen koy defal. Tey nag ñu def ko ci forme boo xam ni dañ naam forme la bu ñuy def toujours, waaye forme bi ñu gën a miin xëy na interview la, mais tey dañ ko def ci forme débat boo xam ni ñaari kàngam yu ñu ràññee ñoo ko seq. Ki ci jiitu di Moustapha Sarré, moom mi ngi bokk ci parti bi di PASTEF, bokk ci kàngam yi nga xam ne ñoo ko ŋànk parti boobu muy PASTEF. Moustapha Sarré mooy directeur bu école PASTEF itam. École bi mooy école Maodo.
Non, Daaray Cheikh Anta.
Daaray Cheikh Anta plutôt, Daaray Cheikh Anta, noonu lañ ko tuddee. Ñu am mbégte di la recevoir, monsieur Sarré, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, nuyu buur sell, Pape Ngagne, di la gërëm ci invitation bi, di la fësal tamit sama fierté ñëw fii. Faram Facce di émission boo xam ne jàpp naa ni c'est l'une des émissions les plus en vue de la scène médiatique, surtout sur le plan politique. Di am mbégte vraiment dajeek aussi sama xarit mi ma jàkkaarloon.
Jërëjëf, merci beaucoup Sarré. Ñu ànd ci ak le ministre Pape Gorgui Ndong, nekkoon ministre de la jeunesse, nekkoon itam maire bu Pikine Ouest, ba tey ji mu nekk PCA bu Sen'Eau. Ñu am mbégte moom itam di ko recevoir. Monsieur Ndong, Pape Gorgui, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di am mbégte bu wóor boo xamante ne bu wóor la ci invitation bi nga xamante ne ci plateau bi. Nuyu bu baax a baax bi nga xamante ne moom laa nar a débattre tey, muy sëñ Moustapha Sarré. Maa ngi lay ziar, di la nuyu bu baax a baax, di la jox cër bi nga xamante ne moom moo ci war. Di sant bu baax a baax, di nuyu it ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan TFM, di déglu aussi li nga xamante ne moom mooy émission te mu bokk aussi ci émission yi nga xamante ne, comme ni ko Sarré waxee, ci émission yi nga xamante ne émission yi ñuy gën a déglu la ci askan bi. Te yaakaar ne bu ñu fi jógee rek, njëriñ bu baree bari askan bi dinañ ko ci jëlee.
Jërëjëf Moustapha Sarré, jërëjëf Pape Gorgui Ndong. Ponk yi ñu war a waxtaanee nag, xam ngeen ni bari na, parce que xam ngeen ni tey ci wàllu yoon am na ci lu ci feeñ ci mbiru Ousmane Sonko. Ñu bari jàppoon nañu ne xëy na mbir mi dina fa egg, am ñu jàppoon ni du fa egg, faf na egg ci li nga xam ni mooy àtte. Chambre criminelle am na ci yoon ci li nga xam ni moo doxoon ci diggante kii di Ousmane Sonko ak soxna si di Adji Sarr. Ci ponk boobu la ñuy daal di tàmbalee waxtaan wi. Moustapha, ndax dogal biñ ci mujj a dégg mu ñu wax ni kat mbir mi dinañ ko yóbbu ci chambre criminelle yuy atte ko, ndax am nga ci mbetteel, yaa ngi ko doon xaar wala xaaruloo woon lu mel noonu?
Ay la yéwén, réponse bu mitigé lay joxe. Mooy demoon naa bay yàgg ma xalaat ne am na loo xam ne justice su Sénégal ñemew faa yegg. Waaye ba ma demee ba xoolaat ni mbir mi doxee depuis le début, newoon naa dara duma bett ci li fi xew, ndax dafa bëri ay bizarreries yu am ci mbiru dossier Sweet Beauté boobu. Man new demoon naa ba ni sax dootuma ci waxati, ndax ci li ci sénégalais yi waroon a xam yépp xam nañ ko. Leer na lépp loo xam ne tegu na ci dossier bi, sénégalais yi gis nañ ko, te lépp loo xam ne dafa waroon, dafa doon décharger le président Ousmane Sonko, sénégalais yi gis nañ ko. Ba jàppoon nañu ne sénégalais yu ci ëpp ci ñi ñuy seetaan ni certainement jàppoon nañu ne ci ordonnance de non-lieu la ñu jëm. Mais malheureusement, nous sommes dans une république qui n'est pas normale du tout, qui fonctionne de façon très anormale. Ma am ci mbetteel lu rëy, ndaxte man dama di républicain, dama gëm ne république mooy système bi gën a jaadu bu war a saytu doxalinu nit. République nag, buñ koy wax, mooy ñetti pouvoir yoo xam ne bu ci nekk da ngay am indépendance vis-à-vis de l'autre. Malheureusement, ce qu'on a vu day wane ni que exécutif mi ngi dugal loxoom bu baree bari bari ci biir justice, ndax justice da ngay jékki-jékki gis yenn saay mu doxee nii, yenn saa yi nga gis ko mu doxee na ca des.
Waaw, mais lu mel ni, monsieur Sarré, nga baal ma. Mais moom la concerné. Ousmane Sonko, plusieurs fois dégg nañ ko mu wax ni li mu bëgg mooy ñu dem procès, ñu atte.
Ko loolu dégg nañ ko. Donc man soo ci amee mbetteel ba jàpp ni justice bu xaw a doy waar la, dina ma jaaxal. Lan moo tax nga jàpp loolu ci koo xam ni moom concerné bi dafa jàpp ni pour mbir mi leer, dafa bëgg ñu dem ci procès mu leer? Dama jàpp naa ni loolu décision bi waroon nekk loo xam ni yéen da ngeen koy apprécier.
Déedéet, mënuñu ko apprécier parce que ñun jàpp nañu ne procès dafa am lu ko war a lal. Li war a lal procès mooy ñu am ay charges réelles yoo xam ne dafay dal ci kaw ki nga xam ne moom la ñu accusé. Xam nga, xale bi nga xam ne moo tudd Adji Sarr, moo xëy xëy ne Ousmane Sonko daf ma violé et il m'a violé de façon répétitive. Maanaam daf ma violé lu bari yoon. Ba pare indi ay ñaari pistolet di ma menacer de mort.
Tout à fait.
Loolu la wax ci plainte bi. Mais ba ñu demee ci enquête bi, on s'est rendu compte que am na lépp loo xam ne def nañ ko ci enquête bi depuis section de recherche ba ci juge d'instruction, lépp dafa décharger Ousmane Sonko, muy témoin yi, muy rapport médical.
Audio yi.
Ah, muy Muy rapport médical d'abord, parce que l'élément central, c'est le rapport médical.
Audio yi, audio yi.
Parce que bu fekkente ni affaire viol la, élément bi ci ëpp solo moom mooy le rapport médical. Et le rapport médical a montré qu'il n'y a pas eu de conjonction sexuelle. Maanaam jokkoo ci wàllu sëy amul ci diggante.
Mais am may wax na ay prélèvement aussi yoo xam ni mën ci test
Non, amul Non, amul prélèvement, y a pas eu de prélèvement. Li ñuy jaawale.
C'est-à-dire waaw, ci rapport médical bi may wax nii.
Amul prélèvement.
Mais bind nañ ko ci ba.
rapport médical Déedéet, dañuy bind parlement.
Waaw.
Non, y a pas eu de kooku sax, ce n'est même pas le bon rapport médical. Li am mooy li ñuy tuddee écouvillonnage, c'est-à-dire loolu gynécologue yëpp li may wax nii xam nañ ko. Bu ñu demee, boo demee seeti sa gynécologue, am na genre kii bu muy jël lu mel ni ay coton tige yooyu pour xool ndax am nga feebar wala yu demee noonu. Loolu la ñu def, mais amul benn prélèvement bu Alfousseynou Gaye def. Donc pour vous dire simplement que lépp, bépp élément bu nekk ci dossier bi dafa décharger Ousmane ba mu des benn. Mooy accusation xale bi. Xale bi kese, accusation moom mooy li nga xam ne moom mooy charge.
Mais jàppoo ni loolu Ousmane mënoon na ko régler ci kanam juge Maham Diallo?
En quoi?
Bi mu ko waxee, bi mu ko nee nañu dem ci test ADN, bi mu ko waxee ndax jaxasoo ngeen, mais est-ce que loolu mënu ko woon régler foofu?
Question bu ma bett la ci juge Maham Diallo, parce que xalaatoon naa ni juge bi comprendre na ni su amul prélèvement warul mën a am preuve à partir du test ADN. Parce que prélèvement, su ñu defee prélèvement ci ndaw si, ci bu fekkente ni am na lu ñu gis ci moom, ci la ñuy demander test ADN. Jéem a comparer ADN boobu ak ADN bi ñu jëlee ci ndaw si. Waaye comme amul prélèvement, juge Maham Diallo, le professeur, le médecin, je crois qu'il est médecin docteur Alfousseynou Gaye, bi mu xoolee xale bi, bi mu gisee ni amul jokkoo ci wàllu sëy rek la ni kii kenn violé wu ko. Donc à partir de ce moment-là, moi la question du juge Maham Diallo était incongrue, parce que du question bu mu waroon a poser Ousmane. Parce que bu fekkonte ni fekk nañu dara ci prélèvement yi, bu ñu defoon prélèvement fekk fa dara, ci lay test bi di amee maanaam. Et surtout que Ousmane a donné également une réponse bi nga xam ne moom la waroon a joxe, ndaxte munul.
Mooy rapport interne bu gendarme bi.
Absolument, munuñu ko, munul gëm ne lii complot la ba pare muy ñëw di joxe, muy joxe ADN am aussi. Ça aussi nañu waxante dëgg, mais loolu amul, c'est manque, loolu sax manque de sécurité sax moom moo ci am en finalement. Et puis ñoom bu ñu bëgg, ce qui est sûr mooy su ñu bëggee test ADN, ku ñu bëgg ci Sénégal mën nañ ko am. Ils peuvent bien l'avoir.
D'accord, alors merci beaucoup, jërëjëf Moustapha Sarré. Ñu dikk ci ki nga xam ni mooy Pape Gorgui Ndong. Pape, dégg nga li nga xam ni moom la Moustapha wax, waaye man bala ngay ñëw ci li mu wax, dama bëggoon rek dikk ci ndax fii dossier bi mujj tey ba war a dem ci chambre criminelle, Ousmane Sonko, Adji Sarr, ndax xaaroon nga loolu, ndax jàpp nga ni foofu la ñu waroon egg?
Jërëjëf Pape Ngagne, déglu naa bu baax a baax li nga xamante ne moom la sëñ Moustapha wax, mais man analyse bi ma ci am, xëy na analyse yi citoyen bi nga xamante ne tey république rek a ko ñor. Un vrai républicain ci benn affaire boo xamante ne jàpp naa ne affaire privée la entre ñaari citoyens sénégalais. Donc première analyse bi ma ci am mooy se féliciter réellement des deux parties,